Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn histoire bu fees dell ak ay enseignement yu riche riche, maanaam njàngale yu ama am solo. Bokk na rekk ci li ci gën a am solo ci liñ ciy jànge, muy idée générale bi, liñ naan nit dafa jafe xam. Doomu aadama ku jafee xam la. Ñenn ñi sax dañ naan nit dafa lëndëm. Wax nañu dëgg. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne ci kaw day wane melokaan woo xam ne ñenn ñi dañ koy sikkal, fekk Yàlla xam ne ne sikkul, ku baax la, ku yiw la, sang la. Waaw, léeg-léeg itam nga gis ku wane melokaan woo xam ne ci kaw ñenn ñi dañ koy naw lool, man koo tagg lool, fekk Yàlla xam na ne boo teeyoon ànd ak sa xel te mën a càmbar rek, da ngay gis ne kii kat du ku mata naw, du ku yiw, du sang. Waaye yooyu yëpp nag ak teey la laaj. Mbokk yi, suñu histoire tey bi dinañu jàngal lenn ci lii ma junj. Dañuy wax ne dafa amoon benn village, muy benn dëkk kaw boo xam ne bokk na ca ña fa dëkkoon ñetti jëmm yi may bëgg a tudd. Kenn ki Richard la woon, muy ku amoon alal la, boroom xaalis la woon, muy benn. Kaneen ki benn boucher la woon, boucher muy jaaykatu ndawal wala jaaykatu yàpp, muy ñaar. Kaneen ki boulanger la woon, muy lakkkatu mburu. Waaw, ñu dëkk ak yeneeni jëmm nag ci dëkku kaw bi wala village bi. Waaw, waaye ñoom ñi dëkkoon ci village bi dañu seetlu woon ne ci biir ñetti jëmm yi, muy boroom alal ji ak jaaykatu yàpp bi ak jaaykatu mburu mi, ñoom dañu seetlu woon ne daal ñaar ñi ñoo leen amaloon njariñ, muy jaaykatu yàpp wi ak jaaykatu mburu mi, muy boucher bi ak boulanger bi. Nan lañ leen gënoon a amale njariñ ci seen seetlu wala ci seen gisin wala seen gis-gis? Mooy ñoom dañu seetlu woon ne bu dee boulanger bi, bés bu set saa yu lakkee mburu, bis bu set saa yu lakkee mburu, dana ci jël lu bari mu dugal ko ci kër yépp. Waaw, du leen ko jaay, du leen ko lebal, waaye da leen koy may gratuitement bis bu set. Moom boulanger bi loolu la doon def. Waaye ñu seetlu itam ne kii di boucher bi, muy jaaykatu ndawal bi, bis bu set saa yu rendee ba noppi rek, bu rendee nag ci misaal ba fees, yàpp wi da koy xaaj ci digg bi, benn moitié bi, muy genn wàll gi yépp da koy séddale ci kër yi ci village bi. Du leen ko jaay, du leen ko lebal, waaye da leen koy jox gratuitement ngir Yàlla. Waaw, boroom alal ji nag, boroom millions yi wala milliards yi nag, moom nu mu def ak ñoom? Dañu seetlu ne daal boroom alal ji daal jëriñu leen dara ci seen gis-gis nag, ci seen gis-gis boroom alal ji jëriñu leen dara, du ab dërëm bu muy yëkkati di leen ko jox. Waaw, ñu di ko xas rek, mere ko lool, naan xool leen rek ak millions yim yor wala milliards yi, jëriñul kenn ci village bi. Waaye xoolal jaaykatu mburu mi, donte ab amam demewul noona, yorul am am bu ñu soow, waaye bis bu set ñu yëg njariñam. Ndax lan? Mburu yi muy jël di ko dugal ci suñ kër yi te du ci laaj dërëm. Boucher bi, muy jaaykatu ndawal bi itam, Donte am amam taxul ñu koy soow, waaye ñun ñëpp a yëg njariñam, ndax saa yu rendeew nag genn wàll gi da koy séddale ci suñ kër yi. Waaye moom day amul benn njariñ ci dëkk bi. Waaw, lu dul di wane woo ko tiitaru rek. Jamono di dem di dem di dem di dem ba boroom alal ji feebar dab ko. Boroom alal ji daal di tombe malade, muy mu tawat feebar. Waa village bi kontaan ci lool, naan ñaw, ñenn ñi naan ñaw, ñenn ñi naan ndokk. Waaw, bettu ñu woon de, xamoon na ne moos lii dina ko dal. Waaw, fii kay defe naa ne moom ku yëkkati sa benn loxo bi ne faalewuma kenn, yëkkatil baneen ba ne kenn faalewu la. Waaw, fii kay ku fiy jaay tiitar moom sa bisa ngi ñëw. Waaw, defe naa ne de fii moom kenn mënu fee yor alal ba ëpp nit ñi wala nga gën nit ñi. Waaw, lu ne lu ne ni ñu wax ko. Waaw, bettu ñu woon de. Waaye nag buñ ko seetiwul rek mu doy. Maanaam ñu ne comme feebar na te da daan tiitaru suñu kaw, faalewuñu, liñ koy faye daal mooy ñu wan ko ne ko koo yëgul yëgu la, koo faalewul faalewu la, buñ ko seeti. Ndeysaan ñu seetaan ko muy feebar, di sonn, di souffrir, di jànkonte ki mettit, ba xëy Yàlla ñëwakub dogalam mu faatu. Mu faatu. Bi mu faatoo itam taxul ñu yërëm ko de. Waaw, da doon tiitaru rek. Waaw, nañ ko wan ne koo faalewul faalewu la. Bu kenn dem ca dëj ba, nga xam ne keroog kenn jaalewu ko, kenn demul ca dëj ba, waxuma la dëj ba waaye rob ba sax, rob ba bu weesoo ay mbokkam yi munta ñàkk, kaneen xandu fa, kaneen tegu fa tànkam, kaneen teewu fa. Waaye nag liñ naan lu tëw a xam dafa yàggul. Jëmm jooju muy boroom alal jooju bi ñu ko jébbalee boroomam ba dëjal ko ba dëj ba weesu, waa dëkku kaw bi muy waa village bi am na changement bu ñu seetlu. Muy lan? Muy dañu seetlu ne jaaykatu mburu bi wala lakkkatu mburu bi muy boulanger bi, mburu mam doon jël di ko dugal ci kër yi arrêté na, dakk na, dugalatul benn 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 daggu mburu, waxuma la miisu mburu de, waaye daggu mburu sax dugalu ko ci benn kër léegi. Loolu la boulanger bi def. Jaaykatu yàpp bi itam ndawal yim daan peese wala mu koy natt di ko def ci ay mbuus di ko dugal ci kër yi dakk na, dugalatul benn dogu ndawal ci genn kër nag. Waaw, ñu gis ne changement boobu am na, ñu toog benn fan, ñaari fan, ñetti fan, une semaine, mburu duggatul ci genn kër, ndawal duggatul ci genn kër. Ñu ne ah waaw, lii moom lu ko waral? Bi ñu demee nag ba jaaxle, ñu ne waaw, ah nañu dem laaj borom boulanger bi, borom boulangerie bi muy boulanger bi, ak borom boucherie bi muy boucher bi, ndax nettali moom ci làmmiñu boroom la dàqe. Bi ñu demee laaj borom boulanger bi ne ko waaw yow sëñ bi, yow de da nga daan def lu baax, mooy leen lan? Ñu ne ko ah, sa teraanga ji nga doon dugal ci kër yi, bis bu set nga lakk mburu indi lu baree bari ci kër yi, ñépp ndekki ba suur këll te duñ fay dërëm. Waaye lu baax nag danga koy saxal, lu tax nga arrêté ko? Mu ne ah man kay bu may arrêté damay arrêté loo xam ne maa ko daan def. Lu baax loolu de dafa jaaroon ci man rek, waaye du man maa ko doon def. Ñu ne ko ah, ku ko doon def? Mooy leen boroom alal jooju ngeen dëkkaloon tañ tàgge leen ko barki démboo njaay wala ci fan yii, xam ngeen ko bu baax, boroom alal bi dëkkoon ci village bi, millionnaire bi wala milliardaire bi. Ñu ne waaw, tam faatu fan yii rek te yëgutoon kenn. Mooy leen ah, bu yëgutoon kenn de yéen a ngi doon yëg seen bopp ci moom, ndax mburu mi ngeen doon lekk moom moo ko daan fay. Bi mu faatoo rek laa ko arrêté, ndax lan? Xaalis ba ma daan jox di ko fayee mburu yi ñëwatut. Kon foofu leer na. Ñu dem ca boucher bi muy jaaykatu ndawal bi ne ko yow de da nga daan def lu baax, bis bu set boo masaana rendi saw nag da ngay xaaj ndawal gi ci digg bi, ginnaaw boo ko feesee jël moitié bi di ko séddale ci kër yi. Te fan yi yépp gis nañ ne benn dogu ndawal duggatul ci genn kër. Lu ko waral? Lu baax kay boo koy def danga koy saxal. Moom itam mu tontu leen lu mel ne la leen boulanger bi tontu woon, ne leen bu na fekk kay man lu baax li doon jóge ci man. Waaw, bala ngeen may wax naan ma lu baax danga koy saxal, boo koy commencé doo ko arrêté, na fekk lu baax loolu man ma nekkoon ki ko doon def. Ñu ne ko ah, ku ko doon def? Mu ne ah, kiñ doon dëjal fan yii, ki faatu woon fan yii, Ñu ne ko kan? Mu ne ah, borom alal ji, millionnaire bi, xaw ma milliardaire bi faatu bu yàggul. Jàpp leen ne mbooleem ndawal bu ma mës a dugal ci kër gu mën a doon, moo xam liibar la wala kilo la wala ay kilo la ak nu mën a toll, moo ko daan fay. Bi mu faatoo nag, fay gi mu doon fay muy xaalis bi ma doon jox ci la arrêté. Man itam awma doole nag di dugal ci kër gu ne ndawal. Ñu daal ne laa, ñoom ñëpp ñu maaseendoo ne nit a jafee xam. Kii ñu jàppe woon kuy tiitaru, kuy wanewu, ku yëgul kenn, ndeke nii lañu amale woon njariñ. Moo tax ma ne leen nit dina la jariñ te doo ko yëg. Nit sax dina la jariñ te moom mi lay jariñ du xam ne mi ngi lay jariñ. Waaw, ndax fi mu ne xanaa xamoo kenn ku ne ci ni nga mane rek ci ngay liggéeyale Yàlla. Am na ñoo xam ne dañoo man maslaa, man itte, man jàmm sante, du seenu njàmbaar de, Yàlla moo leen ko baaxe. Ci noonu la ñuy jariñee nit. Am ñoo xam ne ci xam-xam rek lañ mën a jariñee nit. Am ñoo xam ne ci alal, dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee kersa. Léeg-léeg nga gis nit jàpp ne amul ci yow itte, fekk dafa am kersa. Du ki lay romb bañ laa nuyu du ñàkk itte de, am na nu muy demee, moom xamalu la sax lu mu lay ñàkk itte wala lu mu lay bañ a faalee, déedéet. Mais yow yaa koy jàppe noonu, fekk kersaam la. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Am ñoo xam ne itam mënewuñ wax, jëf lañ mane. Am ñoo xam ne itam dañuy bëgg di jariñ nit te duñ ci feeñ. Moo tax daal bala ngay sikkal nit lu jara teey la. Liñ naan nit li feeg waxoog moom doo ko mën a xam. Xanaa xamoo wax ak nit sax taxut nga xam ko. Ndax am na ñoo xam ne dañu bëri sutura ba nga xam ne boo doon wax ak ñoom 100 ans, am na yu baax yu ñuy def yoo xam ne duñ la ko mas a wax. Lu jar a bàyyi xel la. Moo tax daal gaaw a sikkal nit baaxul. Gaaw a wax naan ay ku faalewul nit kenn du la faaleeg. Nit dina lay romb, mën naa am bu la nuyoo lu ndaw lay wax jàll, nga jàpp ne amul itte, fekk diire dafa mënewul wax. Am ñoo xam ne itam dañu am ay valeur ak i principe yoo xam ne ak seen philosophie boo xam ne bugguñuy déranger kenn. Am ñoo xam ne ki seen philosophie bugguñu di jël temps wu kuy liggéey. Buñ la rombee ci sa boutique wala sa atelier wala ci benn liggéey, duñu bëgg di nuyoo ak yow naan ana waa kër ga, naka njaboot gi, ana du mi feebaroon. Buñ la laaj, buñ la waxee asalaamualeykum, nga ne leen aleykum salaam rek, dañ lay bëgg a bàyyeeg sa temps. Yow nag boo téyul nga naan moom de faalewul kenn, moom de moom wax dëgg Yàlla dafa jotalul dara, dafa gàttañ lu yu mel noonu. Yooyu lu jara teey la. Mbokk yi, nañ taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimé, ndax fa la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.